Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ku ci bëgg, wooteel gaaw 77 270 55 87. Avi Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall. Avi Sénégal vous souhaite un bon ramadan.
Waaw, mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall Info, tey jii nag ñu ngi fii ci Njaareem, kër Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady. Ndog yi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi koy toggal Cheikh Mountakha Bassirou ak mboolem njabootu Serigne Touba gi rek, tey ñu ngi koy amalee fii ci Njaareem nag, comme niñ ko defee ba tey di ñetteelu ajjuma bi. Ci soo ba léegi nag ñu ngi leen di wan maanaam image yi ci bari, muy rawatina ci yor-yor bi ak ba ci gétt gi, muy tàkkusaan gi. Mboolem njabootu Serigne gi rek ñëw nañ andi seen addiye, seen nag ñu gis ko. Instant bi nag ñu ngi ci guddi gi di wàccee ginaar yi, ginaar yi nga xamante ne entreprise bi di Awi Sénégal moo leen ko indil, di ko indil sëriñ bi nag. Maanaam nag ñu tàmbalee wàcce bi, muy ginaar yu baax lool, ñu jàpp ci liggéey bi, jàpp ci liggéey bi lool sax. Ñi ngi taxaw ak soxna Bintu Diop. Soxna Bintu, nan ngay gisee ndogi àjjuma yi ak ginaar yi nga xamante ni mooy ginaar yi Avi Sénégal yi?
Waaw, comme ni ko sunu jëwriñ Assane Sylla waxee rek, ñu ngi fii si ndog yi sëñ Amdi Khady Fall yi, di yemoo jeudi bi di troisième ndogu yu Jurbel yi. Avi Sénégal seen oto egsi na, ñu ngi wàccee ginaar yi. Avi Sénégal di ginaar yu baax yu mucc ayib, di ñëw heure, neex naa liggéey, neex naa toppatoo. Waaw, Avi Sénégal daal jaaraam.
Waaw, kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo rek, maanaam ngeen seetaan image yi nag, muy wàcce bi yëpp rek ak rangele bi, bu leen ci dara ump. Si kanam tuuti nag dinañ ko, comme niñ ko baaxoo def rek, muy sikurlaa bi, dinañ ko ànd ak yéen. Tey nag ñu fas yéene ko def direct live lañ ko bëgg a def, fu waay nekk rek mën koo seetaan. Si kanam tuuti ak lewetal beeg ak yëpp nañ ci bàyyi xel. Fii la rek muy Kawsara Fall Info. Waaw, dee leen seetaan.
Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal. Yàlla daal.
Avi Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ku ci bëgg, wooteel gaaw 77 270 55 87. Abi Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall. Abi Sénégal vous souhaite un bon ramadan.